Waaye képp ku ko laal, di nga laal Lëg Daawur te di nga ma ko laal, di nga ma laal.
Kan?
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa.
Jëmm ju doy waar mi ngi nii, jëmm ju yéeme mi ngi nii. Jëmm ji def ma ne ko dani ma ne ko naam, mënu ma tey dama lay yóbbu ba sanc mbaanaan fi may sange kilifa yi, wan ni la ñaan lu am la. Waaye tamit tey laa lay wan ni ñaan ñi ko gëmul dañoo nekk ci erreur. Mu ne moom, ma ne ko naam. Mu ne ma seen jiili surtout Lëg Daawur day koo xamante ni ku mu ñaanal ku ne mës nga koo gis. Waaye tamit muy jàmbaar ci laslaar, muy jàmbaar loolu ci wàllu xam-xam. Jëmm ji ngeen di gis moo doon wax naan ku ma ñaanal ci 3 fan gisoo bu yow nga bàyyi, wala ku ma seetal te gisuma la wax ma ma daat lay delloo sa xaalis. Jëmm ji la ñuy wax surtout suñu Lëg Daawur, doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté. Waaye tey daf maa indi ba ci àll bi, ci guy gi nga xamante ni fa la ñu sangee kilifa yi, ni mu moomoo tey moom génn gi bariwul, waaye dinaa faire le tout ba yóbbu la fi may sangee kilifa yi. Jëmm ñi bu ñu nee lasaar moo ci toog, waaye bu ñu nee xam-xam moo ci toog. Mbokku internet yi, tey ngeen gis lu doy waar, waaye te ngeen gis ñaankatu dëgg, ñaankatu Yàlla koo xamante ni bu ñu nee ñaan jëmm ji moo tax sëñ Jili surtout Lëg Daawur. Kii nii mooy wax naan sama maam lu xew si Ndakaar lu ne dina ma ko daal di wax. Tey nag ci guy googu la ñu ñëw, guy gi nga xamante ni kilifa gu ne ñëw na fii sangu. Tey nag ñu fas yéene seq mu waxtaan, mu wax ma lu doy waar ci garab gi nga xamante ni tey nee na ma loo mësul gis dinaa la ko won ci guy gii. Kii mooy sëñ Jili surtout Lëg Daawur bi. Mbokk internet Cinevox Plus yi, topp leen ñu léegi léegi ñu waxtaanee xam-xam, waaye tamit ñu waxtaanee lasraar. Sëriñ Jili surtout Lëg Daawur, maa ngi lay nuyu.
Moom maa ngi lay ziare di wax bismillahi dund rahmaani dand dand ngeen may gisee, waaye dund ngeen may bàyyee. Imnu walit salit dalit bismillahi, Yàlla kenn la, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu. Moom maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di nuyu Sénégal gépp. Bismillah.
Macha Allah, Sëriñ Jili, tey nga indi ñu ba sanc Mbadaan comme ça su ne ni nga ma ko waxee sànq, yaa ngi fay indi kilifa yi. Nga ne mu moomoo man la naam, nga ne ma tey dinañ dem ci guy gi nga xamante ni fa laay sangee kilifa yi, wan la ci lu doy waar, waaye tamit ma def lu doy waar, ndax ñu ci bari dañoo jàpp ne ñaan amul te ñaan lu am la. Man damaa judd ci ñaan, sama yaay bokk ci ñiy seet dàq seet ci Sénégal, mu judd ci ñaan gi. Tey lan moo waral nga indi ñu fii ci sanc Mbadaan ak lan nga ñu fas yéene woon fii ci sanc Mbadaan, sëriñ bi, balaa ñuy waxtaan ak ñaan?
Ah, man nag comme ni nga ko waxee rek, dañoo nekk ñu nga xam ñun xamuñ lu dul ñaan, Yàlla dimbali ñu ci. Ba tax na maanaam fii mosuma fee ñëw ba ànd fekk caméraman wala képp koo xam ne maanaam yàgg nga ma topp ci émission. Mais dañ naan toog Dakar di ñaan rek dafa neex. Maanaam nit ñi loolu rek la ñuy gis, mais bu ñuy dugg ci àll bi nit ñi duñ ko gis. Tey nag dañoo fas yéene wan leen coono gi ñuy am ci ñaan ak jëflante gi ñuy jëflanteeg rawxaan yi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel. Ngir nit ñi Yàlla buru suñu borom loolu ñu bëgg, Yàlla ab may leen ci ndam.
Sëriñ bi, démb gis nañ benn mara avertir ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon ni dafa nekk ci danger, na jóg. Yow nag nga doon koo xamante ne kilifa nga, ñaankat nga. Bi nga gisee vidéo boobu noonu en tant que ñaankat, loolu na la def? Parce que nag ñu bari nee nañ Mame Ndiaye dafa nekk ci danger. En tant que ñaankat, looy wax loolu ci Mame Ndiaye Savon?
Waaw, man dama nekk Sëriñ Jéeli sa tul ak daawur, ñëpp xam ma Ndakaaru. Nekkul ku nekk laay tudd sa tur ci internet. Ndax ñi may jëflanteel ñu mel noonu bëri na. Waaye Ndakaaru ñi ci nekk ci ay jafe-jafe jamono juñ toll nii, ñi ci war a nekk ci ay jafe-jafe, kooku da cee sax gën a tuuti. Waaw.
Moom Mame Ndiaye Savon.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Ndakaaru ñi nga xam ne ay jafe-jafe dafa war a ñëw ci seen kaw, ñu nekk ñoo xam ne ñu am tur lañ. Kooku da cee gën a tuuti. Waaw, te yaakaar naa wax naa ko, affaire yi ñi ngi commencé am.
Dëgg la.
Nee naa leen jeexagul, ci kanam tuuti.
Jeexagul.
Gis lu ngeen mës a gis.
Nga waxoon ñu ay kilifa yu mag dinañu génn àdduna. At mi ñu génn wala sax weer yi ñu génn, gis nañ ci ay kilifa yu mag a mag a mag a mag yu génn àdduna. Nga waxoon ñu ko defuñ ci avertir ni sëtu Lëg Daawur laa, te Lëg Daawur lu muy wax ci Ndakaar lu ne balaa mu koy wax kenn man la koy njëkk a wax. Loolu loo gisoon la wala loo xamoon la?
Waaw, xam nga sëtu Lëg Daawur laa, sëtu Lëg Daawur nii rek neex na. Mais di wax nit ñi di gis, loolu moom moo jafe. Moom moo dama la ne, Ndakaaru lu fa waay bëgg a xam ci àdduna, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, su ma génnee wax ko day am.
Ah.
Fukki pecc ak ñaar yi dama cee teg sama loxo.
Lëg Daawur di ma wax, may génn di ko wax, nit ñi di ci teg seen bët, ma ci am coono gu rëy nag di dugg ci àll bi. Lëg Daawur di ma yebal ay place, ma fay dem di def. Te tolof tolof yi war na gën a bëri. Waaye ñaan yiñ ciy def ak coono giñ ciy coono tax na sax ba lépp sedd.
Tolof tolof yi.
Waaye ñun mënuñ lépp. Ñun mënuñ lépp te xamuñ lépp. Dafa am ñoo xam ne liggéey bi ñuy liggéey ci wàllum Ndakaaru ñëpp teg ci seen bët ba nekkatul loo xam ne lu ñuy wax la. Ñooñu dañ cee war a ñëw jàpp ñu def li ñu war a def, Ndakaaru am ndam, Sénégal am ndam. Waaw.
Génn gi bari temps yi ñu gis da ngay génn génn yi bari loolu sëñ bi daanaka yaa ngi tourné ci internet bi di ci baaxee nit ñi ba tey sax moo mujj. Waaye nag dañoo jub benn combat bu mag diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Ñu bari nee nañ combat bi combat mystique la. Ñu bari nee nañ combat bi wax dëgg fa Yàlla Balla Gaye mystique rek la jëmale génnee. Nga doon ñaankat, doon koo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq kenn dootul présenté. Jàpp nga ni combat boobu combat bu mystique la wala combat boobu kii di Balla Gaye mën na ca génn?
La ma ca waxoon laa lay wax rek ne la Ndakaaru lu ci war a xew, incha allahu rabbi, boo ma ko laajee ma wax la ko. Combat bi des na, waaye dama la naan
Ah.
lii de man maa la ko wax. Jamono ji may wax ak yow nii ba fi may taxaw ak yow nii, gisuguma victoire bi ci kenn.
Waaw. Ci ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, te combat bi des na nag de.
Ah.
Combat bi nekkul suba, nekkul ginnaaw suba de. Dama lay wax lu leer ne la gisuguma victoire bi ci kenn, te bis bu ma ko ci gisee danaa la ñëw wax la ne la kii mooy daal.
Gisugoo victoire bi ci ñoom ñaar kenn. Kon li Mara di gën di wax naan combat bi combat mystique la, ah Tapha Tine moo ëpp doole ak yooyu, gëmoo ko?
Maaraay dañoo war a bàyyi di tuutal seen bopp. Nit ñi nekkul ci lu nekk ngay wax.
Dëgg la.
Nit nekkul ci lu nekk ngay wax. Ndax yaakaar naa Dakar bu amoon 40 maara ak juróom-ñaar, li ma la waxoon laa wax rek, li may xam di génn di ko wax, li may xam toog moo ko ëpp. Waaye lu ma ci war a génn wax ko, wala nit ku ma gis ci yow dara war la koo wax, foo mënti doon dama la koy wax.
Dëgg la.
Ndax loolooy suñu rôle. Bu dee sarax buñ ci war a def danaa la ko wax, boo ko defee baax na, boo ko deful baax na. Bu dee yow sarax boo xam ne man maa la ko war a defal, dinaa ko def su ma ko moyens yi mayee. Waaw.
Jëmm ji mooy Serigne Djily sëtul ak daawar bi. Waaye nag dañuy dugg nag ci wàllum xam-xam, dugg ci wàllum ñaan, waxtaanee ñaan. Ndax nee nga ma moomoo ma ne la naam, nga ne ma bu dee seet ku ma seetal te gisuma la dama lay delloo sa xaalis. Nga ne ma seet yemuma ci benn maara, dem nañ ba sa jëmm ji sax daanaka seet li nga koy faral di def bariwul ndax da nga koo tutal. Sëñ bi ci wàllub seet tey boo ñu te doon wax loo ñu ciy wax ak looy seetee?
Waaw, comme li may wax rek ne leen seet moom wax dëgg Yàlla lu tuuti la samay mbir. Waaw, man moom seet du ma ne dama ko waxee, mais lu tuuti la samay mbir.
Moom seet.
Waaw, ndax xam nga man nee naa la du ma la seetal naa laan ku gàtt ki daf la liggéey, ku xees ki daf la liggéey.
Doo làmbatu.
Ah, moom man képp ku ma seetal dama lay tuddal tur. La sa papa ak sa yaay liggéeyee dama la koy wax.
Ah, jaar ci tur bi.
Parce que nekkul man rek may wax, ndax dama ànd ak ay rawxaan yoo xam ne maanaam képp ku may seetal ñoom dañuy ñëw taxaw li am ci yow dañ la koy wax.
Ah, waaw. Kon yow doo seet nan ku ñuul ki, ku gàtt ki, xeereer ki, da ngay jaar ci tur.
Moom nee naa la man damay seet ci ndox, damay seet ci kurus, damay seet ci petaaw. Amul nit ku may seetal te du ma ko gis.
Ngay seet ci pettaaw.
Seet tollu naa ci foo xam ne maanaam su ma jàkkaarloo ak yow même ba mu waxul dara damay gis ci yow te dama la koy wax, te li ma lay wax noonu yëpp nekkul yow yaa koy dindi, nekkul nit moo koy dindi. Ndax nit ki loo ko xam mu gën la xam boppam. Man képp ku ma seetal naturellement da ngay xam ne kii gis na ma, parce que nit ki loo ko gën a xam mu gën la xam boppam moom.
Dëgg la. Kon ci wàllum seet doo làmbatu.
Non, wax dëgg Yàlla lu ma nàmmatu ci seet, képp ku ma seetal dama lay gis te dinaa la wax ni nga war a def, nga dem def ko, Yàlla may la ci ndam bu neexee Yàlla bur suñu borom.
Sëñ bi ñu ñëw ci wàllum nopp li nga xamante ni maaraay dañ koy yombal. Chaque jour nga dégg maaraa ni nopp 24 heures damay nopp léegi mu jàpp léegi. Nga dégg maaraa ni man maa gën a ay ci nopp, waaye yow loolu sax doo faral di ko tudd say ñaan, ndax nee nga man ay nopp wax dëgg fa Yàlla boo demee ñi may bindal moom la ñuy fooyee, maanaam boole nit ak nit, ndax nee nañ mooy li gën a jafe. Sëñ bi ci wàllum nopp sëñ bi.
Waaw, noot nag jamono ji may wax ak yow nii nit ñi dañ koo yombal te yombul. Noot ku la ne dama lay wéddal kii topp la, waxu la dëgg. Noot ku la ne damay dem ci àll bi defal la, waxu la dëgg. Ñun ni ñuy nootee, boo ma joxee sa tur nga jox ma turu xale bu góor bi, wala nga jox ma sa tur jox ma turu xale bu jigéen bi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, sarax la boo xam ne dañ la koy wax nga dem nga def ko, wala sarax boo xam ne dañ la koy wax nga def ko, Yàlla may la ci ndam. Ni muy mel ci yow du ko mel ci nit kuy dox ci kaw suuf.
Ah.
Amul ay 24 heures yu ma xamul, buñ déggooyee balaa ñoo coupé, bu la neexee nga dem def ko, Yàlla may la ci ndam. Loolu sax loolu
Sëñ bi ku bëgg a nopp tubaab nag, maanaam nit ku weex li gën a jafe, nit ku weex.
xam nga maanaam danga may ay wax yoo xam ne Yàlla xam na ne damay yaakaar ne maanaam Yàlla bu suñu borom daf ma ko jagleel, man kese ma koy def.
Nopp tubaab.
Waaw. Nit kuy dox ci kaw suuf buñ la ko defalee Yàlla may la ci ndam, duñ ci bëgg nekk di bàkku comme li ma la wax rek. Sama weesu naa foofu daal. Waaye loolu li ma la ci mën a wax ba mën la ko wax lu tuuti la samay mbir.
Dañ koy def par sarax, Yàlla may la ci ndam incha allahu rabbi.
Macha allah.
Ndax noot moom wax amul tubaab, amul nit ku ñuul, amul ñàkk, amul nigérien. Benn yoon la rek, boo fa jaaree rek Yàlla may la ci ndam. Voilà.
Sëñ bi, ñu gis fi leget gu doy waar, leget goo xamante ni danga koo teg ci ànd muy bax, te nag ñu ciy gis yu yéeme. Nga ne ma moomoo, ma ne la naam, nga ne ma sangat gii fas sangu naa ci façon kilifa gu ne, sangu naa ci ministre bu ne, waaye tamit sangu naa ci borom ndàng tam ndomba tànk bu ne. Tey nag sangat gi laa la bëgg a présenté, ndax doon na sangat goo xamante ni du ma ko wane ci caméra, waaye doon na sangat goo xamante ni du ma ko sax présenté. Waaye tey dama lay indi fi nga xamante ni fa laay sangee kilifa yi, présenté la sangat gi. Sëñ bi, sangat gi lu mu doon ak sangatug lan la?
Waaw, moom moo yàgg nga ma topp ci émission. Ma ne la incha allahu rabbi bis may dugg àll ba man ak yow ñoo ànd.
Dëgg la.
Gis nga ne ànd naag kilifa gu mag. Mi ngi nii toog jàkkaarloog man, waaye du ma tudd turam.
Dëgg la.
Incha allahu rabbi lii may defar nii moom moo pare pour ñu sangee ko ko. Te incha allahu rabbi bu jógee fii dina xam ne maanaam li ma doon sangoo Yàlla may na ma ci ndam incha allahu rabbi.
Maam sangat gi ngay sangee kilifa gi, moom ngay sangee kilifa yi bi nekk ci leget gi. Ah.
Déggoo man la ànd naag kilifa gu mag. Man ak yow ak moom ñoo nekkoon ci oto bi.
Dëgg la.
Te incha allahu rabbi li ñu fi indi, moom da cee bokk ak ñeneen ak ñeneen koo xam ne ku ñu Yàlla boole bu ñu la ko defaree, Yàlla may la ci ndam. Nee naa la duñ toog suñ kër Ndakaaru rek de naan la nii ngay def ak nii ngay def. Bu ñu ko liggéey bi jaralee, te mën nañ ko, xam nañ yoon bi. Dañuy ñëw fi nga xam ne leer nañ ne fii jinnee ngi fi, rabang fi. Ñu ñëw toog fi def fi liñ fi def, Yàlla may ñu ci ndam, ñu ànd ci ak ñoom.
Kon sëñ bi, bërëb bi ngay sangee dafa am ay jinne yu fi nekk ak ay rab.
Non, man du ma dem di sangee foo xam ne jinne nekku fa.
Ah.
Waaw, man fépp fu ma dem di fa liggéey, jinne fa, rabang fa, ñu xam ko. Bu ñëwee ñu test ko xam ne fii am na lu fi nekk, ñu toog fi liggéey fi, Yàlla bu suñu borom may ñu ci ndam.
May ñu ci ndam. Doon na koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci Ndakaaru, waaye doon na koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ndax dem na fu ne ñaanal nit, waaye ñaanal na tamit kilifa gu ne. Waaye sëriñ bi, jamono ji génn yi bari, site internet song la, nit ñi song la, di ñëw sa kër, rang bi bari. Mu mel ni jamono ji benn mara rek la ñuy wax, muy sëñ Jili sëtu Lëg Daawur. Sëñ bi, loolu noo ko dundee ak loolu la?
Waaw, loolu moom Yàlla la rek. Parce que yaakaar naa ñun ñoo gën a tuuti ci ñaankat yi. Donte baatin bi mi ngi fi. Ba tax na maanaam Ndakaaru heure bu ñu génnee ku ñu gis ne sëñ Jili mi ngi ne, kon yaakaar naa te kenn jàppeewutul kenn sëriñ tamit ku dul man. Loolu moom dama koy def, dama ciy sant.
Dëgg la.
Te nag dama jaar foo xam ne dañ fay sampee nit Ndakaaru. Kon foo jaar ma samp. Ndakaaru nee naa la bu nekkee si dem nga fay jaay, mën naa laa samp ba heure boo génnee ñëpp xam ne diw a ngi ne.
Ah.
Comme donte man maa koy def nag, maanaam kon bës bii nii bis bu ñëwee ci man wala nit ñi jox ma bopp nii, wax dëgg Yàlla du ma jaaxal ndax xam naa yoon bi.
Kon nit mën na di jaay si dem wala muy jaay gerte caaf sax, donte xeebuñu ko, waaye nga taal ko ba fu mu romb ñu ni jaaykatu gerte caaf baa ngi ne.
Ah, mais da nga koy xool rek ci du ma tudd tur. Ñi nga xam ne maanaam ñëpp xamee nañ ñu ko, ñuy ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom muy ay artistes. Ba tax na yaakaar naa ñi leen yóbbu fu nekk du ma toog naan kii laa ñaanal wala du ma ñaanal kii. Waaye fi ñu jaarale ñooñu mën nañ faa jaarale ku nekk, parce que xam-xam bi ñu Yàlla jox maanaam pour nit ñi la, du pour ñun.
Du pour ñun.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, bayra bi nga xamante ni moom nga làmbol jamono ji, internet yi ñu ngi lay daw wut si la, télé yi ñu ngi lay wut ci. Démb gis nañ nga toog ki nga xamante ni moom mooy Jojo, toog ci plateau am, mu doon loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu Sénégal yëpp, nga wax fa xam-xam bu doy waar. Tey yaa ngi jàkkaaroo mbokku Cinevox yi, tey loolu lan la? Buzz bi bayra la boo xamante ni dañ ci yëngu wala lan la? Sëñ bi, bayra bi bayra lu mu doon?
Waaw, comme li ma la wax rek, xam nga ñun moom li ñuy defal nit ki ba Yàlla may ko bayre, li ñuy defal nit ki ba Yàlla may ko tur, yaakaar naa dañ koy njëkkee suñ bopp. Waaw, Yàlla xam na ne nee naa lu bëri sama waajur bu jigéen moo ma koy tere.
Moo la koy tere.
Sénégal ma def fi loo xam ne nit kuy dox ci kaw suuf du ko def.
Ah.
Billahi, ay yëy kaas yi, ay jàpp ay jaan yëpp, loolu tuuti la loo xam ne lu ñuy def la pour nit ñi di ko gis. Te balaa nga fay jóge, billahi lazi, comme ñame nga.
Ah, tey si àll bi nga ma indi de.
Dama ne.
Ah.
Xool ma fi.
Maa lay xool bu baax.
Ba xam ñame nga laa la wax.
Bu baax.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, bu dee dëgër nga fit. Ma woon la loo musta gis.
Ah.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Nga wax ma lu ma mës a gis, mbokk internet daal ci teg seen bët.
Am naa jinne, am naa jinne rek yomb na de.
Bari na loolu sëñ bi ñu koy wax, am naa jinne, am naa jinne.
Yàlla xam na ne boo takkul sa fit da ngay dëpp nga dem ñibbi.
Ah.
Ndax dinaa fi yee loo xam ne mosoo koo gis si man.
Te daal fas yéene nga maa wan lu doy waar mbokk yi. Kon mi ngi noonu, topp leen Cinevox Plus, ànd ci ki nga xamante ni moom mooy sëtu Lëg Daaru bi. Comme ni ma ko waxee sànq, nee na ma Ndakaaru lu fay dox lu ne guddi sànq lañ ba ci melentaan, mën naa la wax sax fi muy jaar ndax ka fa nekk sama maam la. Sëtu Lëg Daawur baa ngi nii di Serigne Djily. Tey nag sanc Mbadaan lañ ko fekk ci àll bu xonq bi, mu indi ma fi fi muy sangee kilifa yi, waaye tamit mu indi ma fi muy sangee ndaaraan yi.
Fii nag nee na du ko wone parce que nag wax dëgg fa Yàlla caméra mosu fay dugg, waaye sama jëmm ji comme que topp naa ko ba sonn, mu ne ma yow moomoo dinaa la ko may te dinaa la woon du doy waar. Mbokk internet yi, kii mooy Serigne Djily, sëtu Lëg Daawur bi. Waaye Serigne bi, balaa ñuy tëj émission bi, gis nañu nga am ak relation Dembélé, mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté. Sa relation yéen ñaar, ndax nag kooku nag wax dëgg fa Yàlla du ko ndaw ci réew mi, te da ngay ñaanal ñu mag ci réew mi, waaye kooku rek faa ma compati ci nga waxtaan ma seen relation yéen ñaar.
Waaw, xam nga Yàlla xam na ne foofu nag dama gëm ne liggéey rek a fi nekk, te nit ki lépp looy liggéey, amul képp koo amul kenn koo xam ne maanaam jomm na nga ñaanal ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla du ma bëgg di sori, mais sama relation ak moom ñaanalu ma ko woon.
Ñaanaloo ko woon.
Dafa am benn sénégalais bu ma doon ñaanal boo xam ne dafa nekkoon ak këram. Jigéen la. Mu dem nag ba am foofu noonu ay jafe-jafe, ma ñaanal ko ba mu jubóog fameem yëpp. Bi mu jubóog fameem yëpp ñëpp, man toogoon naa ba fàtte ko, wax dëgg Yàlla ñu toog ay weer. Ñu toog ay weer mu woo ma ne ma sama patron kat dafa commencé am ay jafe-jafe ci vie am.
Ci vie am.
Ma ne ko kan mooy sa patron, ci la ma expliqué, tuddal ma tur ne ma nangam Ousmane Dembélé. Ma ne ko waa baax na, après ñu def appel au trois, ñu dem ba xamante, foofu la sama ñaan ak moom commencé ba Yàlla def na ñu ngi am nañ relation bu rafet wax dëgg Yàlla.
Am ngeen ci relation yu rafet. Jërëjëf mbokku internet yi, loolu moo doonoon waxtaan bi ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Djily, sëtu Lëg Daawur. Serigne Djily, kontaan nañu. Lan ngay daal di tàggatoo mbokku internet yi ak lan nga ñuy may ak lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, damay leen di ñaanal jàmm rek. Di ko ñaanal sama bopp. Di xam ne Ndakaaru jamono ji may wax ak yow nii, comme defaguñ saraxu Ndakaaru. Ndakaaru tàng na loolu, waaye incha allah rabbi luñ ci war a mën ak état bi dinañ ko def. Luñ ci war a def incha allah rabbi dinañ ko def. May ñaanal ñi fa nekk ñëpp ñu am jàmm. Ndax ñun ñoo ngi fii ci àll bi di liggéey, ay fan yu néew danañ fa dem. Buñ demee tamit danañ demaat ci géej gi, bu ko jot bi mayee dinañ la boo ñu woowee incha allah rabbi dinañ dem ci géej gi, lañ fa war a def danañ ko def pour dëkk bi am jàmm. May ñaanal ñëpp incha allah rabbi, di leen ñaanal jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun si suñu waxtaan bi. Ñu jàkkaaroog sëtu Lëg Daawur bi, waaye tamit ñu jàkkaaroog ndaanaan, ñu jàkkaaroog koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla bu dee xam-xam moo ci toog. Di leen jox nag dig daje beneen incha allah ak beneen kilifa fii ci Jeune Fox Plus. Jërë ngeen jëf.